Waa ji yonen wa mawlidu
سهل بن عبد الله ذو الودم
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا
مصطفى مدنا المختار
المختار في القدم.
مصطفى ليل العروبة حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسرع الفهيم.
مصطفى مصطفى ليل
وصلي
يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدنا مختار في
أبدا عنا محمد سيد الحاج مننا ليل العروبة حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسرع الفهيم.
أربعة رجب مصطفى
وصلي
يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
سيد الحاج مننا أن محمد سيد الحاج مالنا تنبأ أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهار الخيام.
وما قد سيد الحاج مالك وصلي يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
أبدا أن محمدا المختار. سيد الحاج مالنا أنا أطير بخير خير البحور وأفرش سجادات
ثابتا
تكريما على القدوم.
سيد الحاج مالك وصلي يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدا والمختار في القدم.
ينتبي أن محمد سيد الحاج مالنا قال الملائكة أبواب سما فتحت كذا الجنان ونور الشمس في العينان.
كذا سيد الحاج مالك وصلي يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
أبدا أن محمد سيد الحاج مالنا وأنا رن اللعين الخب يحضره جنوده وفريق من السلام.
جنونه سيد الحاج مالك وصلي يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيد الحاج مالنا أن محمد سيد الحاج مالنا وقال ويلكم يا أمتي حملت في هذه درة من أحسن الدوام.
مصطفى سيد الحاج مالك وصلي يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا أن محمدنا مختار. سيد الحاج مالنا وجاء آدم تبشيرا وشيس لها إدريس نوح
هوى إدريس
محمود والخليل في
سيد الحاج مصطفى وصلي يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدنا المختار.
أبدا أن محمد.
Yéen ñëpp Seydi Bakar mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ne ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaara, di wax ni yal nañ Yàlla boole nangul, Yàlla na Yàlla nangu lépp. Ne ci fani burdu bi gis ngeen ni ñu tërale woon jàkka ji zawiya ba, bu ñu burdee ba noppi ubbi waxtaan la nga xam ne nag moom lañ ca jublu woon mooy li nga xam ni moo fondement kër gii. Te xel nag dana nangu boo dajalee aw nit ba ñu dajaloo nga wax leen la leen di jariñ, ñoom ñooñee ñu mën koo yóbbuwaale. Boroom kër gii loolu la doon dunde. Moo tax ñu ni dafa waxoon ni mag moo xam ni amul lu dul benn dëkk di ko wax ci benn guddi, di ko waxe it ci benn bërëb, bu sañoon képp koo xam ni moom jaboote na la nga fekke ko. Loolu Cheikh Seydi Hadji Malick waxoon na ko. Kon moom woowul woon nit ñi rek pour ñu dajaloo, dafa am lu taxoon mu woo leen, ndax moom lañ ko santoon wooteel jëme ci sa boroom, yoon wi nga xam ni moom la sa boroom xal, wooteel jaare la ci nag ñépp ku la wuy si rek jaare la ko ci yoon woowi, wax ko nag kaka woo, ndax yow mii woowuloo ko, yow moom da ngay jottali rek. Waaye nag boo leen ka dee wax am na façon bu Yàlla tànn, bëgg nag nga wax ko ak nit ñi. Ne booba nag loolu yi nag la ñu bëgg a continuer ba tey ci guddi gi. Ne gannaaw nag bi ñu sante Yàlla tëje ko nag loo xam ni nit ñépp daañu ko mën a yóbbuwaale. Tëj nag goo xam ni gii nag du tax nag mu tëju, waaye dañ ko ciy def rek incha allah. Ki nga xam ne nag mooy tëj mooy kii Alxaaji Tafsir Sakho. Ndaje mii bu ñu demee ba ca kanam moom mii moo koy fermé. Nee te lii xale yi way tey ci xilaas dafa mel na moo dëppoo nag ak jamono ji. Guddi juddu yonent bi lanu wax, juddu yonent bi fi mu jaar ba juddu ak la ca xew yépp way nañ ko sànq léegi. Kon nag moom la ñuy waxtaane. Ne ba Alxaaji Tafsir jëlee kàddu léegi nag dafa am nag loo xam ne bu Yàlla nee def leen, am na lu ñuy wax miimu jamee, ku nekk rek ca la bokk, kenn nag génn ca.
Boo nee asalaamu aleykum wàcc na, def nga yow sa sunna. Seen farata nag mooy ñu delloo lu nuyoo bi ahsana minha aw rudduha. Ne bu ko defee nag ñoom nag la nga xam ni moom la ñuy dese mooy farata ja ñoo koy dese. Léegi nag dañoo amoon nag góor gu baax gu Yàlla baaxal, ñu koy wax Alxaaji Mansour Sy, doomu Cheikh Seydi Alxaaji Malick. Mu bind nag benn testament bàyyi fi, jébbal ko nag rakkam. Xamoon na ni dafay dem, nee dafa am rek bés Alxaaji Amad Lo moo ko ko nettali de, ne moom lu mu mës a dégg rek delluwaat ca mag ña laaj leen ko, mu nettali ko ni ko Serigne Mansour ci jamono sàngam wax na ma ni waxtu sàngam la fiy jógee. Ne ba mu ko ko nettalee nag ak ba Serigne Mansour jógee ëpp na 15 at. Wax na ko it na muy demee. Lu jiitu dem googu nag ca la defe taalif bii. Mu bëgg nag Papa Youssoufa Diop jóg wax ko, ñépp nag déglu ko, muy yóbbal boo xam ni moom la ñuy ñibbee. Ku ko déglu rek daa xam la la cay jariñ ak loo war a mel ci suñ dund pour mën a am ngërëmal Yàlla. Papa Diop.
فيك
عبد العزيز أعني القلب أوصيك وصية عنك تشفي كل ما فيك.
عبد العزيز أعن القلب أوصيك وصية عنك تشفي كل ما فيك.
عبد العزيز أعني القلب أوصيك وصية عنك تشفي كل ما فيك.
إذا الزمان عم الفساد به ولا ترى أحدا في وصفيك.
عبد العزيز أعني القلب أوصيك وصية عنك تشفي كل ما فيك.
فغض طرفك لا تبحث أخي أبدا ولا تكن تعادي من يعاديك.
عبد العزيز أعني القلب أوصيك
وصية عنك تشفي كل ما فيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الجامع المعطي النافع ذي الفضل والكرم الواسع، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله الذي قاد سفينة العالم إلى شاطئ الله رب العالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى واقتفى آثارهم إلى يوم الدين، جعلنا الله منهم.
Radiyallahu an hujjatillahi ala al-anam imamina al-humam Mawlana Cheikh El Hadj Malick alayhi rida al-aziz al-malik wa ala jami'i abnaihi wa banatihi wa khulafaihi wa ashabihi wa muqaddamihi wa jami'i ashyakhihi wa wasailihi ila cheikh ridwanullahi alayhim ajma'in. Wa radiyallahu an al-qutb al-maktum Mawlana Cheikh Ahmed At-Tijani radiyallahu anhu wa an kaafati xulafaihi ridwanullahi alayhim ajmain. Bokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañu Yàlla boole ci soppey Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu gi daal lu liñ ci mën a mànge, Yàlla bu mu Yàlla nañ ci mànge cofeelu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko ci mànge fa tabarakallahu, yaakaar naa ni màng nga lépp lu yiw, lépp lu yiw. Ndax Mawlana Cheikh El Hadj Malick kat nee na liggéey bi li muy rëy rëy, bu ko sippee ci kanamu Yàlla du lu mu fa yóbbu di ca teg dara. Nee na moom li mu yaakaar ni moo ko mën a jàllale foofa mooy cofeelam ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax mu woote xew-xew bu rëy bii ak ni mu ko organisé, jiitale ko fukki fan teg ci nii, ñu noppalu benn fan ñëw tey di ko tëj. Yàlla nañ ko yàgg dundal ci gannaaw suñu kilifa gu baax gii, suñu baay bi, suñu sëriñ Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour. Ku la tungoom bëgg na nga gis lu mu gisul. Fa tabarakallahu, bés bu nekk mu wax ko ni duñu seen mag ñi, waaye mag ñi bu ñu sañoon mu seen lu mu seenul sax ñoom. Loolu mooy lii dëgg. Kon fa tabarakallahu, ak lu mën a xew, ndam ak tuyaaba Yàlla na ko Yàlla defal ci mission bi. Ndam mooy li ma doon jéem mën naa ko. Ndam du dara lu dul mooy la ma doon jéem mën naa ko. Te man nga du looy wax, dafay sotti nit ñi teg ci seen bët. Yàlla na ko Yàlla defal ndam ci mission bi, defal ko ci tuyaaba. Tuyaaba ci kan lay jógee? Ci Yàlla. Ku am ndam rek incha allahu taala tuyaaba cay topp. Ndax ndam li da ngaa def loo xamante ni bii njariñal jaamu Yàlla yee ci nekk. Bu jaamu Yàlla yi jariñoo rek Yàlla gërëm. Ku Yàlla gërëm nga am tuyaaba. Yàlla na ko Yàlla defal loolu ci biir lii mu ni ñu waxtaane ci, ñu waxtaan ci, muy xasida bu rëy bii nga xam ni comme ni ñu ko waxee ñu ni testament. Bu doon tey dañuy wax ni feuille de route la boo xamante ni bi Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour radiallahu anhu moo ko tegoon ci loxol rakkam xalifaam Seydi Abdul Aziz Yàlla Mawlana Cheikh El Hadji Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Muy mas naa dégg ci moom mu ni melo yii nga gis Serigne Mansour radiallahu anhu di ko wax Mawlana Cheikh El Hadji Abdul Aziz radiallahu anhu, laata mu ko koo wax sëñ Abdou mel na noonu. Waaw, Pape Serigne Mbaye moom wax loolu, laata mu ko koo wax sëñ Abdou mel na noonu, waaye day jàngale. Te ñoom nitu Yàlla yi jomm nañu di weer seen nawle. Te ku wax nit lu newul ci moom, nit ñi xam nañ lu ci ne ak lu ci newul. Boo ko waxee lu newul ci moom dafay mel ni danga koy weer. Moo tax lu ñu wax ci nit dafa ne ci moom, ñu door koo yëkkati wan àdduna ni leen nit nii la war a mel, ba pare nag adressé ko ko moom. Waaye boo ko xoolee du wuuteeg loola ci dara kañ ko adressé. Muy loo xamante ni bii ni ko Mam Mansour defare Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, noonu la ko Mam Sidi El Hadj Malick defare ko koon Mam Mor Khoudia Sy, defar testament teg ci loxo.
Ni ko Muhammadun yabna ammi Ahmad al Alami xudil wasiyata di fi dimniha al xikam. Sama doomu baay tax mooy Maam Mor Xujja Si. Waaw, doomu baay taxam la. Baay tax mooy koo xamante ni bii sa am la, mooy sa baay, yéen ñoo bokk. Maam Mor Xujja Si ku ko jur Maam Ahmadou Si taawu Demba Bunna, mu bokk ak baayam Maam Ousmane Si ndey ak baay. Maam Mati Mbàkke moo jur Maam Ahmadou Si muy taawam, moo jur Maam Ousmane Si muy caatam. Maam Mati Mbàkke moo jur taawu Demba Bunna, moo jur caatam. Moo tax mu ni ko sama doomu baay, sama doomu baay tax, xudil wasiyata di, ndénkaane ngi yu may teg ci sa loxo, boo ko jëlee xam-xami njariñ a ngi ci yoo xam ni boo ko jëfandikoo dina la dimbali ci sa dund. Baytu wañ cay teg benn rek la, dani ko fattaqi in rumta ilman aw turidu najatan aw turidu karamatin fa taxtanimi. Looy wut ci àdduna daal ci gàttal, ragalal Yàlla am ko. Buntu ba mooy ragal Yàlla. Boo bëggee xam-xam demal ragal Yàlla, jiitalal ragal Yàlla daal di am xam-xam. Aw turidu najatan, boo bëggee sobee ci àdduna ak laaxira, raw lépp luy lore, demal ragal Yàlla. Aw turidu karamatin, bu fekkee ni ay karama la neex sax nga bu koy wut sax, demal ragal Yàlla. Karamatu kër Sidi Hadj Malick na radiyallahu taala anhu moo ne al istiqamatu ala al kitaabi wa sunna. Karama piir du càggeenu naa wala dal, karama ci piir mi ngi ci ne mooy jub xocc, fexe ba teg sa tànk fa nga xamante ni bii fa la ko Yàlla teglu. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Mawlana Cheikh El Hadj Abdou Aziz radiyallahu anhu jot feuille de route bi nga xam ni moom la ko Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour bàyyee, ni nga ko waxee léegi. Li ki Mam Mansour kii nga xamante ni bii moom la sama baay Maxtaar Jóob laa dégg ci moom mu ni ki nga xamante ni bii amulug liifu zahir wala gu baatin gu ko jóge fenn fu dul ci baayam. Waaw, lu mu am baayam a ko ko defal, waaye lu baayam defal keneen it ci loxoom la ko jaarale. Waaw, tàggu woon na di laxas bëgg a dem, mu di ko toogal fii ba wéyee yàqu, boo wéyee yàqu fu la neex dem. Góor gu baax googu, comme ni ko sam papa waxee léegi ci njàlbéen, leeral ni tabaarakallah loo xam ni annoncé ak dem juróom lu mat 15 at lu jiitu sa dem te ak na ngay demee. Waaw, yooyu tabaarakallah kër gi yooyu du yu ñuy siiwal, yu fi jaar la rek ñu wax ko, waaye du yu ñuy siiwal. Fa tabarakallahu moom mu ni Mawlana Cheikh El Hadj Abdul Aziz radiyallahu anhu, Abdul Aziz, ay yaa Abdul Aziz, yow Abdul Aziz ci tur, a'irni al qalba usika, dama bëgg nga abal ma. Mu mel ni dañ ko laaj loo lu mu lay abal, mun ko dama bëgg nga abal ma sa xol bi. Waaw, mu ni looy doyee sama xol bi, ma defal la ci lu ma la ciy defal, saafara soo xamante ni bu ca duggee mbooleem jàngoro ju mu fa fekk dina ko rey, mbooleem jàngoro ju mu fa fekk dina ko rey. Te xam ngeen ni xol la wax, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni inna fil jasadi mudga ida saluhat saluha al jasadu kullu wa ida fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Sallallahu alayhi wa sallam nee na am na lumb bu biir bu nekk ci biir jëmmi nit, bu yéwénee lépp yéwén, bu yàqoo lépp yàqu. Moo tax Maam Mansour ni ko loo xamante ni bii bu duggee ci sa xol bi dina ko saafara, bu saafara xol bi saafara yaram. Xamoo ni cër wàllu Yàlla Sawar ci jaamu Yàlla wala leen lu mën a doon, loo ci mën a gis, xol a koy commandé. Gis nga cër du def dara, xol mooy nangu wala mu bañ. Bu xol nangoo foo yebal cër mu dem, bu xol nangoo foo yebal cër mu dem. Fa tabarakallahu mu ni ko kon abal ma sa xol, ma tàbbalal la ci saafara su mel noonu. Wasiyatan anka tashfi kull ma fika. Ndax jàpp naa ni loolu lu loo aajowoo la ci jamono ji nga jëm ak ci jamono ji nga xamante ni bi ci nga nekk. Ndax fii da zamani alladi amma alfasadu bihi, jamono joo xamante ni bii yàqu na, amma alfasadu bihi, yàqu daj na jamono. Waxuñu jamono ji yàqu na de, Maam Mansour du ni jamono yàqu na, ndax Yàlla dañu yasubbu ibnu aadama dahra wa ana dahru. Jamono Yàlla nee na yow doomu aadamaa ngi xas jamono te man maay jamono. Niti jamono lu xew nañ ko wax seen bopp, waaye buñ ko wax jamono. Moo tax mu ni jamono ji nga xamante ni bii yàqute tas na fi. Moo la Yàlla wax ci alquran, zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnas li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Maam Abdou nee na radiallahu anhu, boo jàngalee maam Sidi Haj Malik nee na ba mu ko daan firi, boo nee laallahum yarjiuna, mu ni laa yarjiuna bal yashkuun. Yàlla nee na jéeri ji ak ndox mi, jéeri ji, ndox mi ak jéeri ji fépp yàqu na, te dara yàqu ko lu dul nit ñi. Yàlla nee na nag loolu dama leen ko defal ngir avertir leen. Yi ngeen di gis muy ay phénomène naturel yuy am ci wàllu muy ay inondation, lu demee ni ay tremblement de terre wala leneen lu mën a mel lu demee noonu, yooyu yëpp ay jàjj la yu jóge ci Yàlla, mu di ko jàjje jaamu Yàlla yi. Moo tax li yudiqahum ba'd alladi amilu, Yàlla nee na ngir ma mosal leen len nag ci seen fruit liggéey. Dama leen cee mosal de, ndax bu ma ko defoon, bu fekkoon ni topp naa leen ci ni ngeen sàggane ak ni ngeen di wuutee ak samay ndigal, kon mbir mi dina weesu foofu. Waaye dama leen a mosal. Lu ma ci jublu ngir ngeen dellu si, ngeen tuub, yëg nii wàccoon naa yoon wi, ma dellu si. Maam Alaaji Malik nee na bu agsee bu ñu neexee ne laallahum yarji'un, ndax ngeen dellu si, Maam Alaaji Malik nee na du ñu dellu si, dañ fay toog kay di jàmbat. Xoolal lim xew ci jamono ji, lu xew rek noonu la. Wala yée ñu jëlee ci enseignement yi nga xam moom lañ ci war a jëlee dimbali ko ci seen àdduna, malheureusement dañ fay toog di ko jàmbat. Moo tax maam Sidi Hadj Maam Mansour radiyallahu anhu ni ci jamono joo xamante ni bii yàqute daj na ko, wala tara ahadan fihi yusafik. Te kat li ci gën a doy waar, waaw wallahi, mu ni bu kenn gis ni lii ñuy wax nii nee na daf cee jublu ñu yëkkati Seydi Hadj Mouhamadul Mansour wala Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiallahu anhu, loolu taxul ñuy wax. Li ñuy tuddee, loo tax ñu tuddee ko feuille de route. Feuille de route mooy lan? Tableau de bord boo xam ni da ngaa war a dund dund gu mucc ay ba jubóog sa borom, jubóog say bokk. Loolu lañ bëgg, moom la def ci kayit bi, moom la def ci kayit bi ba mu jeex. Kon bu fekkee ni loolu rek mooy objectif waxtaan bi, Yàlla ñu ko ci Yàlla defal. Kon wala tara ahadan fihi yusafika, jamono ju yàqu te gisoo koo àndal ku la mën a dimbali, koo xamante ni bii ku sell la, mu nekk sa àndandoo dimbale ci jamono ju yàqu jooju. Nee na jamono la doon joo xamante ni bii gànnaaw yàqu ga it ka nga xamante ni bii moom ngay nekkal doo gis kenn koo xamante ni bii sell na selluk ànd ak yow ngir mën laa dimbali ci liggéey boobu. Xanaa kon mooy di nga wéet, ndax la ngay bëgg ñu bari duñ ko bëgg, te la nga bëgg nag mooy la Yàlla bëgg.
Loolu nag yàgg na fi, loolu yàgg na fi. Dañu wax ni képp koo xamante ni bii la nekk ci yow mooy saxal dëgg, na nga yëg ni ci ji jamono yaa ngi mel ni ku ñu ngëbal xalu safara. Kon noonu la wax, wala tara ahadan fi yusafika abib fa gudda tarfaka, di loolu la ci teg, laa tafxas axi abadan wala takunan tuaadi man yuaadika. Sa bët bi damm ko, bul xool, bul leñ bat kenn, jëlaleel te jéggale. Dammal sa bët, bul xool kenn, bul xool dara, bul leñ bat kenn. Wala tafxas axi abadan wala takunan tuaadi man yuaadika. Ku mel noonu bés bu nekk nga gis koo xamante ni bii la nga bëgg ci moom mooy bokkoo ko, waaye moom dalay noonu. Waaye yow na nga yëg ni buñ la noonoo bul tontu mukk ak noonoo, bul noonu mukk ko la noonu yow Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Loolu lu ñu wax rek alquran la, lu ñu wax rek alquran la wala xadis. Kon mu ni ko wala takunan tuaadi man yuaadika fa gudda tarfaka la tafxas axi abadan wala takunan tuaadi man yuaadika. Abdu lu ci tegu, lil mar'i la shakka axlaaqun tadullu bihi. Jëmm ju ne jarul muy wax maa di wax mooy kan, ku def wala nga wax di nga feeñ. Say jikko ci boppam, jikkoy nit ku nekk sa jikko moo lay feeñal. Li ñu waxoon démb, jikko boo ko gisee melo la wu noo xamante ni bi mi ngi ci biir nit, waaye melo la woo xamante ni bi yemul ci melow biir, waaye comportement da koy génne. Bu comportement ba génnee nag, génnee jikko jëf, bu ko defee loola mooy nii nga mel. Moo tax ma Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour nee na jarul wax kenn mën a yaakaar yaay kan, ku wax rek feeñ, ku jëf feeñ. Lu fa ahsin maa ni ko kon kooku jarul laaj. Laabalal sa biir rek, liggéeyalal sa bopp, laabalal sa bopp, liggéeyal sa biir foo koy jaar ba boo defee rek sa loola feeñ, boo waxee wala nga jëf loola feeñ, muy jikko yi nga xamante ni bi moom nga ràngoo. Yaakaar naa jikko yooyu àdduna teg na ci seen bët te waxul kenn nang. Waaw, fa tabarakallahu, lépp loo xamante ni bi lu mu waroon a def la wala lu mu waroon a wax la, naw Yàlla, fa tabarakallahu, lépp àdduna nga koy seede tey, te du toog moo ne maa ne maa fi ni nii wala maa ni naa, jëf yaa ko feeñal, te loolu la ko waxoon. Abdou lu ci tegu, moom kat mu ngi koy wax ni nag àdduna bi kenn mënu ci dund te amuloo koo dendal. Waaw, amuloo koo dendal mu nekk sa conseiller, wala ab ñoo dendal ñu nekk sa conseiller. Waaye nag conseiller it dañ koy tànn. Foo mën a nekk rek tegal ci sa wet mbokk. Axan nu mu ko melalee Abdou, nu mu melalee axan, fa qarrib lil janaabi axan. Axan mbokk moo xamante ni bii du koo xamante ni bii àdduna moo la booleeg moom, ku lay wétti li la te di la wax li nga xamante ni bii moom la gis sa diggante ak sa borom, maanaam ci Yàlla la lay wëlbati. Lu mu lay wax ma ngi koy tànqe ci li la Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Awqaatan yuwaasika, wëlbatiku bu ko defee ci kooka nag ci ngay wéttalikoo. Waaye keneen koo teg ci sa wet te amul yooyu melo du nekk wéttal mukk, ku lay lëjal lay doon.
إذا هممت بأمر
Tabarakallahu, Yàlla def na la kilifa yaa ngi ci kanam, waaye bul Sam xel de, bul doyloo sam xel. Sayyidna Ali ibn Abi daan naa faral di dégg ci moom muy wax li nga xamante ni mooy Sayyidna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, wax la joo xamante ni bi bari na lool lu mu ko daan wax. Moom Sayyidna Ali danaan wax ni man istabadda bi ra'yihi fal xata'u aqrabu ilayhi min al isaaba. Képp koo xam ni doyloo nga sam xel, na nga yëg ni dëngal nga gën a jege ci jubal. Ma Abdu da ko daan faral di wax di ko waxaat, loolu la doon dund. Moo tax Maam Mansour radiallahu anhu ni ko ida hamamta bi amrin fastashir fatinan, mbir mooy dugg diisoo ca bala nga caa dem. Yàlla nee na wa shawirhum fil amr wa ida azamta fa tawakkal ala allah wa amruhum shura baynahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kooku loolu alquran santaane, nee na diisoo leen, waaye wa ida azamta fa tawakkal. Boo demee ba taataan xalaatu ñu mel noonu, c'est-à-dire conseil yooyu nga teg sa wet ba noppi nag, boo décidé nga daal di wéyal la nga xamante ni bi moom nga gis. Fastashir fatinan, alfatana mooy ku yeewu koo xamante ni bi xelam rafet na. Fastashir fatinan, waaw, xool leen ku yeewu ku ragal Yàlla, waaw, koo xamante ni bi xelam rafet na te ragal na Yàlla, kooku rek moo la mën a wax xalaat boo xamante ni bi boo ca jaaree doo ca am daal Yàlla.
لعل الله
Bu ko defee ca loola, boo defee loola rek incha allahu taala Yàlla dina la teg ci yoon woo xamante ni bi doo am dara looy réccu.
طبعا يخرج يكذب بواجب وبغدا.
Léegi Abdou, il faut ñu ko ndax gudd na te il faut ñu am maa ngi wasawi ahlal ghina, damay tëb ñëw ci wasawi ahlal ghina. Dem ba yàgg mu ni ko jamono ngi ñëw, jamono ngi ñëw, dina am ñu la dëgmal, dina am ñu la dëgmal. Léeg-léeg bu la àdduna dëgmalee, ñii am ñii ñàkk ca ña la dëgmal ñépp, yemaleel ku am ak ku ñàkk, yemaleel ku am ca ña la dëgmal ku ñàkk ak ku am. Wa sawi ahlal ghina wal faqra fiika wa man ataa yadummu wa man qad kaana yutrika. Ni ngay yemalee ku ñàkk ak ku am, na nga yemalee ku lay xas ak ku lay tagg. Yooyu yombul. Ku lay xas ak ku lay tagg yemale ko, yemale ku ñàkk ak ku am ci sa jëflante. Ñépp jàpp leen rek ngir Yàlla te bañ leen a jàppe ngir intérêt. Boo ko defee kenn du la tromper. Objectif bi maanaam yéene ji nga xamante ni moom nga àndeek ñoom jàppe leen ko, loola ci boppam nay loo xamante ni bi sa principe bopp la, waaye melawu nit ña bu ci calculer, boo ci calculer rek tu trompes un jour, di nga juum bis. Lu
ومن أساء
wa man asaa fa saamixu. Kand du ñàkk koo xamante ni bii dafay juum ba ñaawal jëm ci yow, waaye ku ñaawal jëm ci yow, yow na nga ko jéggal. Waaw, ku ñaawal jëm ci yow na nga ko jéggal. Mooy li ñu waxoon léegi rek, idfa billati hiya ahsan wasil abadan. Te nga doon koo xamante ni bii li la Yàlla jokkaloo ci ak bokk bu ko dog mukk. Min qaatiin haatikin bil qadfi yarmika. Dokkatu mbokk bu jëwee ci yow, yow na nga ko jokk. Ki nga xamante ni bii moo jël làmmiñam teg ci sa der, teg ci sa der, bu mu tax nga won ko gannaaw. Ndax qadf mooy wax ci nit loo xamante ni bi du dëgg, teguloo ko fenn, waaye yàq der nga ci jublu. Waaye yow bul geesu ku mel noonu. Abdou dem na, Mame Mansour dem na ci xam xasida dafa gudd, xam naa ni firi ko lépp dina jël temps bu bari. Waaw, loolu am na solo. Wa sabr lépp am solo, waaye foo dañ koy jukkat jukkat. Mu ni ko na nga yëg ni nag jamono ja ngay nekk comme ni mu ko melale, Jamono joo xamante ni bi yàqutee ko daj te doo gis ku mel ni ku baax ku lay dimbali ca loola, kon di nga wéet. Kon nag na nga taqoo jikko yii ma lay bëgg a wax. Waxoon ñu ne démb moom wa sabr wal afu wal ixsaanu min chiyamin turdi ilaha wa lil xayraati tugrika. Na nga taqoo muñ, taqoo jéggale, taqoo rafetal jëm ci aji ñaawal. Na nga yëg ni ay jikko la yoo xamante ni bii boo ko taqoo di nga di jikko la yoo xamante ni bii yu gërëmu la fa Yàlla. Lu gërëmu fa Yàlla nag boo ko defee Yàlla gërëm la. Te wa ridwaanu min Allahi akbar, kenn làmbutuwul ci Yàlla lu ëpp ngërëm. Kon nga am ngërëmal Yàlla te ket dafay nekk yoo xamante ni bii da lay gën a xiir ci def lu baax, da lay xiir walil xayraati tuxrika. Jëf la ay jëf yoo xamante ni da lay xiir ci def lu baax.
ولا تزكي بدعوى النفس معتقدا.
Waaw, wala tuzakki mu'taqidan.
بدعوى النفس فضلا على الغير فاحذر من أمانيك.
Gis nga Mawlana Cheikh El Hadj Mouhamed mu ni sa bakkan bii la mu lay dicté, bul ni moo baax mukk ba génne ko. Waaw, bul ni mukk bu mu deeyoo yow ci mel ni mbir ba nga fas loola ba di ko ba sañ koo jëfe wala nga wax ko, da nga yëg ni noonu la, noonu la. Aladdu a'daai l insani nafsuka alladi bayna janbay. Ñu ngi wax seytaane lu bari di ko jiiñ, waaye bari na lu ñuy jiiñ seytaane bakkan la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen yëg ni seen noon bi nga xam ni mooy bi gën a bon ci yéen mooy seen bakkan bii nga xamante ne bi Yàlla nga ko def ci seen diggante ñaari wàll yi, maanaam mi ngi ànd ak yéen fu ngeen toll. Moo tax Mawlana Cheikh El Hadj Mouhamed Mansour waxe ko noonu ni ko bul doy loolu la bakkan dicté. Dem na ca biir Abdou ba ci
أهل الزمان جواسيس عيوبي
ahlu zamani jawaasisul uyubi.
لا تأمن على أحد بما يبالي.
Waaye da nga yëg ni sa nit yi jamono yii ma gis, xam nga luy seen jikko? Lañ bat ayibi nit ñi, lañ bat ayibi nit ñi. Jawaasis mooy ne dañu lay agent secret wu pour xam sa ayib. Ahlu zamani jawaasis nee na ay agent secret yoo xamante ni bi seen liggéey yëpp mooy xam say ayib yow. Ba tax na bu ci wóolu kenn, bul ci jox kenn sa bopp, bul ci jox kenn sa bopp. Loolu du ñàkk a wóolu kenn. Daana dégg ci moom radiallahu anhu muy wax ni jamono kat buñ demee ba nga xamante ni bii yàqu dafa gën a bari, kii dafay laaj tey xel léeg-léeg. Ndax nee na soow daj ci weñ mu tey sam xel, yaakaar naa moo gën a jamtalu nga daj weñ cim soow di ko bëggee. Loolu la moo daan Cheikh El Hadj Abdou moo ko daan wax, daj weñ cim soow di ko bëggee. Nee na loolu jàpp na ni daj weñ daal ku ko daj ci soow dafa war a tey sam xel. Tey xel nag du dara lu dul du caageenu ñaaw njortu ci kenn, waaye foog la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani al muminu yajibu an yakuna kayisan fatina. Il faut nga nekk ko foog, ko bàyyi sa xel ci sa bopp. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. Ndax it tabaarakallaahu ñi ndax ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu. Waaw, kuy gàmmu ak kuy raas dem tabaarakallaahu te ñoo nekk ci benn bërëb te xàmmee woo leen. Moo tax foog rek moo ci baax, donte du ñaaw njortu la. Kon wallahi kon baytu wu mujj wi ab am na wala iqbaalu yu
يؤذيك
waaw daf ko ni Wala al iqbalu
عند الكريم
wa inda al karimi wala al iqbalu
فلا يزيد
fal waaw fala yaziduka iqbalu wara sharafan inda al karimi wala al iqbalu
إقبال وراء يقري.
yudika wala al iqbalu yudika. Nee na ko yow Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, ca fin ba ca mujj ga, fala yaziduka iqbalul wara sharafan, nit ñi riir ñëw ci yow nga naan naa leen wangal, naa wut mbooloo, du la delloo, du la doy, du la dolli benn tedd nga ci Yàlla.
الله أكبر.
Mbooloo mu bari taxul nga am dara ci Yàlla. Gaañaa ngi fi bés bu nekk nga gis koo xamante ni fa tabaraka la ko topp ci mbooloo xamul nuñ toll, moog Yàlla nii la ñu def.
Am mbooloo na ko am na ko
Mu ni ko kon mani mbooloo mi riir jëm si ci yow du la dolli teraanga fa Yàlla, waaye maa ngi lay yëgal ni ñu wan la gannaaw du la wàññi dara fa Yàlla aussi.
لا خافوك بالله توقيرا لحكمته
Gis nga loolu baytu woowu moo jiitu sax bii. Na nga yëg ni da nga bàyyi xel ci ñi nga xam ni faale wuñu Yàlla ba pare nag di la teg ca kaw yow, faale wuñu Yàlla te ni yow di la teg ca kaw yow mi fi nekkal Yàlla. Loolu bari na. Xaafuka billahi tawqiran li xurmatikum,
وما رأوا حق الله من مبارك
te am àq joo xamante ni bi dox na seen diggante ak seen borom, sàmmonte wu ñoom moom ba pare bëgg a sàmmonte ak sa àq yow, kon dañ lay nax, du dëgg ci ñoom.
لقد خلقنا الإنسان في كبد
Nee na loolu la Yàlla wax ci alquran ni dama bind doomu aadama te bind ko ci coono. Ci aaya jooju tasliyatun
من كلام الله لكم.
min kalaamillahi yakfiika. Yàlla nee na doomu aadama dama ko bind ci coono. Maam Yusufa Jóob nee na xam nga kon ku bëgg a ku nar a sonna, ñu ne ah, mu ni mooy ki bëgg a noppalu. Ku ñu bind ci coono fooy jaar pour noppalu. Kon nag yow defal loolu muy sa viatique, xam ni ci sa àdduna coono amam fi. Moo tax bari na loolu lu mu daan wax, ñaari yëf a ngi nii ci àdduna ku ko wut doo ko am. Mooy lan? Noflaayu àdduna ak mucc ci nit ñi. Loo baax baax am baatu gannaaw.
Waaw,
Moo tax dégg naa ñu net ñu ni Maam Mansour radiyallahu anhu nee na doomu aadama ñaari mbalaan na ko séq, bi ci kanamam ak bi ci gannaawam. Ñaari mbalaan yu weex tàll. Bi ci sa kanam mooy bi nekk sa diggante ak sa borom, bi ci sa gannaaw mooy bi nekk sa diggante ak jaami Yàlla yi. Nee na ittewol bi ci sa kanam mu set, na nga yëg ni tâche boo ca seen mu ñuul yaa ko ca def, ndax Yàlla defalul la ko ci. Waaye bi ci sa gannaaw nag moom bu mu la itteel, saa boo wëlbati koo fekk ci tâche boo ci deful, saa wëlbati koo xool ko fekk ci tâche boo ci deful, waaye bii moom na set rek. Tabarakallahu. Kon
هذه النصيحة
waxtu waa ngi
هذه النصيحة منها يا أخي لك.
mu ni ko kon ya lii ak laabiire la, yow sama rakk. Te gis nga am na benn, maa ngi gis ci benn ijaaza bi nga xam ni Maam Mansour radiallahu anhu moo ko defal Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, mu ni ila axi al kabir mais al xatir.
Waaw,
Maa ngi bindal ijaaza bi suma frère, sama mu mel ni sama grand frère lay wax, waaye bu dangereux bi nag, sama grand frère sama bu dangereux bi.
moom moom am bi
Waaw, noonu la ko Maam Mansour melale ci ijaaza ba, ila axi al kabir al xatir. Dégg nga de, kon xam nga ni kooku li pa day fekki li ko Maam Mansour wax rek, li Pape Serigne wax ni kii li mu koy wax da koo mel ba pare mu door ko koo wax, ngir jàngal ci àdduna nan la nit war a mel ci doxalinam, rawatina kilifa ci biir ñi mu àndal ci wàllu Yàlla, ngir jariñ leen jariñu.
nan la ko
Kii képp koo xamante ni bi tënku nga ci lii, nit du la tënk. Mawlana Cheikh El Hadji Malick nee na annaasu qaydun liman amal ilaha.
wala fekk
Mawlana Cheikh El Hadji Malick nee na nit ñi tënk lañ ci képp koo xam ni Yàlla la ñor nga di ko wuti, boo leen bàyyee sa bopp ñu tënk la ba doo yegg fa nga jëm. Fa tabaarakal kon nag fa tabaarakallah ahsanu xaaliqin, xasida bi gudd na, ñu jukki ci loolu.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla Yàlla fa tabarakallahu wala Yàlla Yàlla yokk seen leer, suñu mag yu suñu kilifa suñu sëriñ yu baax yooyu, taas ñu ci seen barke, taas ñu ci seen barke. Ki nga xamante ni bi mooy seen kutaay nekk fii ci kaw suuf di Mawlana Cheikh Aboubacar Mouhamadul Mansour, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala ni ko maam Abdou ñaanale ci xasida bi, wax na maam Abdou moom maam Mansour ni ko la zala yaklauka al mawla wa yu'lika, Yàlla bu Yàlla dañ di la téye, Yàlla bu Yàlla dañ di la yëkkati foo toll. Papa ñu ngi lay ñaanal loolu, Yàlla na ko Yàlla defal ak mboolem ko bokkal lu na ni. Hada billahi tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Papa Diop, Sidi Bakar ne jërëjëf. Ne nii ñu ko defee rek, nii lañu ko bokkee ba ku ne wàccee feeñ, génn nag sa xalaat boo xam ni ci mag ñi nga ko tibbe, ndax lii mu waxtaane du xalaatam moom, waaye nag xalaatu mag ña la, ñu séq ko nag di ko doxal, muy lu Yàlla teg ci seen kaw, jaare ko nag ci seen baay. Seen baay nag yitteem waxuma nag defar ba fekk Yàlla, waaye bëgg na ko topp ci moom defar. Yii nga xam ne nag moom la leen fi limal lépp jikko la, jikko nag la leen doon nettali. Wax na leen ni wax naa ko ni ko ndénkaane yii kat bañ koy dénk Cheikh El Hadj Abdou Aziz, fekk na mu jikkoroo ko. Bu fekkoon ni sippi sa daraja concours la, ñu ni Sëñ Abdou champion la ca. Bu fekkoon ni rek joxe sa alal concours la, ñu ni Sëñ Abdou champion la ca. Waaye nag dafa am jamono boo xam ni fekke wuñu ko ñun ñii, waaye ñun ñii fekke nañ ko. Ñu gis ca Cheikh El Hadj Abdou Aziz muy doxal ba ni mu wujjee boroomam. Ne dafa am rek benn waay ba ñu nekkee ca dëj ba, journaliste yi mu ñëw ca buntu zawiya ba, nekk nag waxtaan na ak Habib Sarr, wëlbatiku nag daj ci moom mii, laaj ko nag lu mel na li mu doon laaj Habib Sarr. Mu ni ko man de ñemewuma micro. Mu ni Cheikh El Hadj Abdou Aziz Sy, li ma la mën a wax ci moom daal bariwul, waaye nag lu wóor laa lay wax. Barzaq gii nag mu dem dana fa fekk ñu bare ñu ko gën. Waaye foo fekk yonent Yàlla Muhammad, fekk fa saxaaba yi, fekk fa Cheikh Ahmed Tijani, fekk fa Cheikh El Hadj Omar Fouti, Mawlaay Cheikh El Hadj Malick, jaar nag ci seen loxo, roy ci ñoom, ñoo la gën.
Waaye nag ku mel na moom doo ko fa fekk mukk. Nit daal jikko la ju ñuy jàngale rek, di ko waxtaane nag muy lu ñuy nafar, waaye buñ fi jógee nag ñun ñépp ñoo ko war a doxi. Bare na lu Yàlla sant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ba nga koy sant nag yonent bi taxuloon la ca jëkk mooy iqra, moom la jëkk waxante ak moom. Te yonent bi nag lu ko Yàlla sant mu dem defi ko, waaye jàngiwul nag. Jàngal ni mu ko yónni ci ñoom, ñoom la Yàlla bëggoon ñu jàng, te mooy dox nag ba léegi. Ñu nag lam ko wax la muy jur ñett rek la: iqra, jàngal ba xam sa diggante ak sa borom, wasjud, nga dóor sa bopp ci suuf jaamoo ko sa borom, waqtarib, ca ngay jegee ci nag Yàlla. Iqra wasjud waqtarib. Saar wi nag ëpp na lool, waaye daal ñetti point yooyu moo ci ëpp solo. Mbokk yi, Seydou Bakar ne nag ñu dellu di leen nuyu, di leen jotal suñu nuyoo kilifa gii toog di deratu Cheikh Ahmed Tijani, amee nag zawiya ba nga xam ni moo ne ca Faas di ko taxaw. Fan yii nag mu ñëw fi, ñu leen di jotal nuyoo ak ziyaaraam. Jaaroon na fii ci fani burdu bi rek, am fu mu demoon nag bay soog a dellu si. Ñu leen di nuyu, ñu leen di ziyaara. Mais bu loolu wéyee nag, li nga xam ni nag moo des ci gàmmu gi nag, Tafsir Sakho moo koy àggale. Mais waaye nag bi mu leen jotalee nuyoo moom ba pare, mu nuyu ko moom mii ci turu ñëpp, ziyaara ko nag, wàcce ko wàccuwaayam. Jotal leen nuyoo Papa Malick Sy, Cheikh El Hadj Malick Sy mu Sëriñ Babacar radiyallahu taala anhu, mu jotal leen nuyoo ziyaaraam ak ndokkeelam. Bu jotal leen nag nuyoo bu Alxaaji Malick Sy Maodo ak nuyoo ziyaaraam ak ndokkeelam. Gisul leen leen ci place bi, waaye ñi ngi fi. Fa tabarakallahu, yëkkatiwaat nag moom ne nuyoo jëme ko nag ci këru diine yépp. Fan yee rek di fukki fan yii nga xam ni moom la ñu génn, mënoon naa bañ a bokk ci gàmmu gi, waaye nag nit daal lu ko yitteel ba tax ko jóg, ba mu jóg ci xelam, ba mu jógit ci làmmiñam, ba moom ca yàgg. Moo tax Cheikh Seydi Hadj Malick ubbee guddi gi fukki burdu yooyu. Nee moom mi wax na keroog ni jar na ko nag ñu sante ko Cheikh Seydi Hadj Malick. Nee keroog tegtale nañu ni Ñi nga xam ne ñooy julli ci yonent bi, kenn bokk ceeg sa borom uslub boo tëralee, waaye maanaa yépp benn la. Waaw, man la mawlaaya salli wa sallim daiman. Cheikh Seydi Hadj Malick lan la wax? Wa salliyan yaa ilahi wajziyan abadan. Waaye nag wax ci nag lu kenn waxul, bu ne wajziyan, xéewal yi Yàlla jaarale ci yonent bi mu agsi ci nun, te yonent bi tax Yàlla nee na, Cheikh Seydi Hadj Malick nee na Yàlla delloo nañu la ko nga julli ñu ci yonent Yàlla Muhammad, julli ga mat yow yaa ko man, waaye nag boo jullee ba nopp nag fayal nu yonent bi. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan daiman abadan ca mawlaaya salli wa sallim. Ñoom daal ñoom ñëpp ñoo bokk yoon. Wax nañu keroog rek ca burdu ba, Yàlla digle ni nañu julli ci yonent Yàlla Muhammad, waaye ñëpp àndandoo nañu d'accord ci delloo ko Yàlla, ni ko Yàlla yaa ngi ko dàq, defal ñu, defal ko sa bopp. Allahuma, kuy julli ci yonent bi daane allahuma, foog nga nax allahuma, mooy Yàlla def ko yow.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم.
اللهم صل وسلم
على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، وصلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
Mais dégg nga lii rek ba tey, salaatan tudduumu tadduumu mooy daa iman rek. Ñëpp kenn ku ci ne sa façon de parler moo wute ak sa morom, waaye maanaay moom benn rek la. Mais moom mii wax na leen keroog ni benn bayt ci burdu bii rek ñu jóge barki dem, kan moo ko wax? Mën ngaa wax nag ni sa giiru dund julli nga ci yonent Yàlla Muhammad, boo fi jógee julli nga moom ma ngay wéy ba nga julli woon yow mi ngi wéy moom. Te loolu yëpp nag ko Yàlla baaxe muy Muhammadu Busiri moom moo ko wax ca Seydi Hadj Malick ni nangu mbaax ga boole ci ñëpp. Maa dama allahu mawjudan wa awjada maaduman salaatan dawaaman laysa tanxasibu. Waaw, julli goo xam ne gii du am gétt, kenn du ko tënk fenn.
Dellu nag ne di nuyuwaat kilifa diine yépp. Keroog rek nuyu woon nañ leen, ñoom ñi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi toogal fi Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ñoom la leen war, Yàlla defal leen tawfiq ba la ñu bëgg yépp ñu am ko. Yàlla na taas ñu ñoom ci seen barke. Amoon na it wax boo xam ni wax nañ ko keroog, mais daf ko bëgg a baamuwaat, muy affaire jumaa ji. Mais dañu wax keroog ni jumaa ji yàgg na fi, waaye kenn waxul waxam. Ñàkk koo jekku nag taxul, ndax loo jéemalul doo ko jekku. Waaye nag Yàlla la soob, Yàlla bëgg na boppam. Lii alalama bu taxaw alo moo ko seetaan. Am na nag waxtu mu ko soxla, mu mel na nag waxtu woowu nag jub nañu ko. Ñu fas yéene nag wax ak ñépp, jaamu Yàlla yépp, ndax it seen borom dañ daan wax ni rawatina Mawlaaya Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh mii dafa daan wax lu xew nañu ko yëgal ñépp, kenn ku ci ne sànni ca sa doj du xorom, bu tuyaaba ji ñëwee ñépp seddu. Loolu moom la daan wax, moo waral nag ñu di ko yëglewaat. Waxoon nañu it ni danañu wax ni ñu koy doxale yépp, waaye gàmmu gi nag li ci nit bëgg yépp mënu ko cee def, ndax rek bëgg a jox gàmmu gi àqam. Bu jotee nag àqam ba Yàlla nangu ko, ku fi jóge loo jéem daa ko mën ke ba mu des nag takk ñaari jabar. Kooku moom ku yóbbu rek nga teg ko ci suuf, mais baaxul ci yéen. Déglu leen tuuti ne ñu waxoon nag keroog ne moom mii ba mu koy génne daf cee waxtaan ak seeni borom, muy Papa Malick Sy mi waxtaan na ci moom mii ak moom, waxtaan na ci Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo, waxtaan na ci Serigne Mbaye Abdoul Aziz, waxtaan na ci Serigne Mansour, waxtaan na ci Maam Ousmane Habib, waxtaan na ci Habib Sy ba Mawlaay Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh, waxtaan na ci moom mii ak ñoom. Wax leen nag xalaat, déglu leen, ñu ànd ca ak moom, mu soog koo ñemee génne. Mais moom du yëgle, day tàggoo, waaye du yëgle, dina tàggoo, dina diisoo, waaye du ma dogu nag def lu ma neex, déedéet. Ma wax leen nag ni leen fu waay mën a jóge ak lu waa joojee mën a wax, kenn yónniwu ko. Ku bind sa kayit it ni ñoo ma defal procuration bii amul, bind ñu nag benn këyit.
Bu def jotee daal danañu waxaat ak yéen fa ngeen di def la ngeen am. Waaye daal ñu xamal leen loolu, yónni wuñu kenn de, yabaluñu kenn nit pour daal le moment ci jamono bii ñu toll rek li ñu am ak néew ñu ngi koy dénkaane. Famara Sylla lañ ko dénk, waaye mbooloo mi nag dajeegunu pour ni kii moo koy amee. Danañu daje nag, bu ñu dajee ñépp daañu ko déggaat inchaa Allah, ndax mooy yi tax mën a tax ñu dégg ko ba lool bari na, dinañ ko dégg inchaa Allah bu soobee Yàlla. Yabal loolu daal ñu ngi koy baamtuwaat, moom daal kenn lanu yabalu, bind lu ñu këyit it kenn, waxuñu kenn nit. Lii ñu wax daal ngeen dégg ko, ñépp a ko déggandoo nag. Tudd joxuñu kenn, yabaluñu kenn, laaj loowuñu kenn, santuñu kenn nit dara. Ba mu jot nag lu ko war a doxal rek, bu boobaa ñoom ñii danañ ko wax. Waaye daal fii mu toll ni yitte la boo xam ni taxawal nañu ko, yàkkamtiwul nag, yàkkamtiwunu ba ay 10 francs ak 15 francs di ñëw. 10 francs ak 15 francs moom du tabax. Ne ko ñëpp xam nag léegi, dañ ko xam léegi. Bare nañ sax ñu doon wax naan bëgg nañu jumaa ji sotti, am nañu pexe, nañ ko ci def, bu jotee rek nañ ko ci def. Bu ci kenn defit, kenn ku ci ne la nga cay def yow yaag Yàlla yow koy digaale. Man amila saalihan fa li nafsi. Ne bu boobaa ba tey bul ni nag man nag defoon naa, moom ka nga digaale bés bu ne mu defal la dara. Kon daf leen sama liggéey bi daal taxaw ci ba mu sotti, nga lii ma continuer man Yàlla dina jox. Ñu yem foofu nag, walbatiku nag di gërëm nag mbokki julliti addina bi yépp, bàyyiwunu kenn nag. Santit nag ñépp, doore ko nag ci gouvernement bi, sant leen ñoom, gërëm leen, ndax daal ñoom dëgg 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 taxaw nañu ci gàmmu gi ci anam yi ñu war a taxawee yépp. Luñ ci def dafa jàppandiwul, waaye daal lañ ca def bari na. Kon ñu ngi leen di sant tey ñaan Yàlla, Yàlla def ko muy gouvernement jàmm, xéewal yi yottu, réew mi mën a naat, Yàlla ko Yàlla def. Di santit képp koo xam ni tàllal nga sa loxo mbaa boog nga ubbi sa gémmiñ ñaan ca Fatiha ni gàmm gi yal na àgg ak jàmm, ka joxe ak ka ñaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Te xam ngeen ni nit ñi li ñu am yëpp indi nañ ko fii. Wallahi nit ñi daal ñoom li ñu am yëpp indi nañ ko fii. Mais dafa am rek benn bés fii ci kër gi Ñu xëy suba nee mu nuyu sëriñ bi, mu ne ko waaw yow demuloo Dakar? Ma ne ko déedéet, waxul dara. Ma ne ko mbaa papa mbaa jàmm fa xew? Mu ne ko man kat dama gis ñëpp di dem ndax gàmmu, ma dina laaj ba xam. Mu ne ko man dew ma. Mu ne ko ma dénk la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bis bu ñu dooratee bunt bi bul génn Tiwaawan ba gàmmu gi jeex, loo wuti doo ko fekk, daa taseeg moom mu wuutu la fii. Nit ñi Yàlla jaral na leen ko, yonent bi jaral na leen ko, Seydi Hadji Malick jaral na leen ko. Kon daal foo dem di fa wuti doo am, toogal xaar rek. Déedéet, nee na loolu nag moom jigatiwu ko. Fa tabarakallahu. Gannaaw ñoom bu ñu santee gouvernement bi nag ci seen taxawaay, santit ñi nga xam ne dugal nañu seen loxo ci gàmmu gi, ñaan nag Yàlla lu ci waay daj Yàlla na la Yàlla defal lu ko ëpp. Sant nag suñu gouverneur de la région, ku baax, ku taxaw temm la. Waaye itam nag préfet dëkk bi di kam di Makan Mbeng, kii Moustapha Ndaw la, kii Makan Mbeng la. Fa tabarakallahu seen taxawaay kenn mënu koo sàkkal der, noppalu wuñu, tooguñu. Ak commissaire dëkk bi nag kenn ku ne ñoom daal ñu tekk seen digg rek. Ñuy gërëm it ministre de la santé ci taxawaayam, ci jàppale bi. Sant it Croix Rouge ñi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo santé, service d'hygiène ak sapeur pompier, ñoom ñëpp ñu sant leen bu baax. Waa GMI ñu sant leen, bare nañ ci dëkk bi, waaye dafa mel na pas-pas la ñu indiwaale. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla fay leen kenn ku ci nekkit Yàlla na la Yàlla jox garaat bu kawe kawe, boo dee alkaati, boo dee gendarme, boo dee GMI, Yàlla na la Yàlla teg loxo ndimbalam. Waaye yow moomee fa nga bëgg a nga àgg fa. Ñuy santit nag xale yi nga xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi volontairement joxe seen bopp, di ay ndaw, assuré wuñu seen lekk, assuré wuñu seen naan, waaye guddeeg bëccëg ñu ngi dang dang. Ne ñoom it ñu di leen sant di leen gërëm. Koos kaas na ñooñu ma nga ca biir it, ñoom ñoo jiitu itam ak xale yi topp seen gannaaw ñoom ñëpp. Ndax Tiwaawan kat roq boo ko def fekk fa ay xaleel ñu sol ay t-shirt tilim ñaq, te yonent bi rek moo ko waral. Ku leen yëgul it Yàlla yëg na leen. Parce que Sidi Bakar ne Yàlla na leen Yàlla def mag ju barkeel. Organisation bi yëpp ñoom xale yooyu ñoo ko taxaw. Ñuy santit nag militaires yi wala civil yi, ñoom ñëpp ñu di leen sant. Di sant nag média yi, di leen gërëm nag, di leen ñaanal Yàlla. Moo xam télévision la, moo xam rajo la, moo xam beneen moyen la, li ñuy liggéey Yàlla la ci Yàlla def barke.
Yàlla jàppale leen. Mais kii nag moom ci la bokk nag moom. Tabaarakallahu. Sant ñëpp, sant nag gan ñi. Nee ndax kat fii mu ne nii jafe na ni benn borom kër bu daloo gan wëlbatiku di ko rëccu amul. Tabaarakallahu. Ñii yaatal nañu seen dënn, leeral seen kanam, setal seeni kër, gan yi ñëw woyof tooy. Ne ku ñu war a yanu nag woyof rek mën a jig, ca def nañu ko nag. Yàlla na leen Yàlla fay. Di gërëm it ñi nga xam ni ñoom ñoo doon taxawal ndaje yi xam-xam yi, di génne li kër gi ëmb, li gàmmu gi ëmb, li Cheikh Seydi Hadji Malick liggéey, ñu di ko wane ñoom, di ko waxtaane pour lan propagande de, waaye dañ ko doon wax nit ñi benn ñu ne lii kat moo am fii, kon bëgg leneen doo ko am. Lii daal lii ñu doon def waxtaan yeeg yépp moo fi am. Beneen bi ci des mooy bëgg it nag nit ñi jariñu, mooy lii ñu doon waxtaan léegi rek. Xam na nag lim ci takk sax barewul, jikko la nag. Jaamu Yàlla bu ne nag war naa jàng muñ, war naa jàng jëllale, war naa jàng jéggale. Ndax ñun kat ñun jaamu Yàlla yii amul ci ku deful Yàlla dara. Waaye yow koo xam ne kii nag la nga def Yàlla neexu nga teg ca sa daan tey jàmbat liñ la def, sa xel guddul. Ku bëgg Yàlla jéggal, jéggalal njabootam gi, ñu jéggalante. Bu ko defee nag loolu daal moo doon waxtaan wi. Xam naa waxtaan wi loolu rek la woon, dara. Ñu nuyu itam jawe bii, dégg ngeen leen léegi, ñoom it ñu wane seen bopp ni ñun kat nii la ñu mel, fii lañ ne. Te taalibe Cheikh Ahmed Tijani lanu, suñu njaatige mooy Cheikh Seydi Hadji Malick. Bu waxtu wi jotee ñoom it ñu ñëw fii def loo xam ni kenn du ni di dee. Gërëm it sunu mbokk yi nga xam ne bi gàmm gi jubsee indi nañ fi ay ndimbal jëme ko ci hôpital bii, muy ndimbal lu baare nag, lu bare ma nga ca. Yaakaar naa ni daal ca ndimbal ya am na ci nag loo xam ne ëpp na niveau hôpital bii, ba ñu ni nañ ko tas, hôpital bi ci soxla ñu jox la ci. Ñu sant leen ñoom ñooñu, ñaanal leen ñoom Yàlla nag, ñooñu kat def loolu ay njaboot lañu, ñaanal leen Yàlla, Yàlla sàmm leen te yombalal leen sutura. Gërëm it nag ku ñuy wax Baaba Jaw, moom itam ci ñi indi woon ndimbal, moom ambulance la indi jox ko hôpital bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér, yokk ko, may ko dund, may ñu ko May ko mbooloo mi julli. Yàlla ko Yàlla def. Mais waxoon sànq, wax na Croix Rouge, gërëm leen, gërëm it ñi nga xam ni ñoo ànd ak Croix Rouge, ñii di ay bénévole topp dëkk bi, fa tabarakallahu, di dimbali nag ñi nga xam ni dañoo loru. Sant nag SDE, sant it Senelec, ñaan nag Yàlla, Yàlla na machine yi dox, Yàlla na ndox mi wal ba ñépp jot ci, Yàlla ko Yàlla def. Mbokk yi, déwénati déwénati, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkewaat ko nëgëni déwén, yeneeni yeneeni déwén, te déwén bu ci ne balañ cay àgg, Yàlla na ñépp defar ci biir ak ci biti. Mais bu ko defee nag kon ñu ñaan Alxaaj Tafsir yeewu ñu des fi, mais Habib tëj ko, Habib wéttali ko, mais Habib nee na yaa koy remplacer. Mais yaag Mbay Saaxo ak Habib Seydou Bakar ne yéen a koy remplacer. Nee na xaar ba ñuy tas Moustapha dem. Mais bu ko defee nag sëñ Mansour Jamil ñu jox ko kàddu mu nuyonteeg yéen, ñaan bi moo koy féetewoo, ñaanal leen. Mais bu leen ñaanalee ci barke baayam, lu mu leen ñaanal Yàlla mën na leen dal, mën na leen dal, yal na ko Yàlla def bi jaahi rasulillahi. Gàmmu waa kër Mam Moussa Mbaye nee nañu le 6 décembre la, bésu àjjuma lay doon. Gàmmu Mansour Cissé Pire bu kër maam Abdou Cissé, ñoom it jigi gàmmu le 7 décembre incha allah. Nee nañu le 7 décembre à partir de le 15 heures ñu ngi invité ñëpp ñu ñëw ci cérémonie ba officielle ba. Gàmmu ga nag ca guddi ga lay doon, bu 9 heures jotee lañ koy commencé. Sëñ Mansour Cissé moo yónnee carte wi. Gàmmu Daaru Salaam fu ñuy wax Daaru Gay ca Bambilor, Alxaaji Ahmad Gay Tamba, Yàlla na Yàlla beesal yërmandeem, mu sos ko fa nag gannaaw bu gàmmu gi passé, toujours daf koy def. Bu yoon nag ñu ngi ko jàpp 4 fan ci weeru janvier 2020, ñi ci des yépp 2019 la. Fa tabarakallahu, ñu it suñu gàmmu nag ñu ngi koy def ca fin décembre, ah le 27 gàmmu Ndar, le 27 di gàmmu Ndar décembre, le 27 la gàmmu Ndar. Mais ñu yëgle ko, sàkku ci it ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Aline Gueye mais mi ngi yóbbante bu jëm si teew. Aline Gueye, xanaa bu subaa bala ngay dem Nga laaj ko ko. Waaw. Sëñ Mansour nee nga ñaanal leen.
Mbooloo mi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu. Walhamdulilah alladi bi ni'matihi wa jalalihi tatimmu salihat wa bi fadlihi tataxaqaqu maqasid al-ghayat wa bi tawfiqihi tatanazzalu xayrat wal barakat. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Wasalaatu wasalaamu ala habibina wa uswatina wa qudwatina wa imamina wa sayyidina Muhammadin abdillahi wa rasulihi wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi ajmain. Mbooloo mi fi teew, waruma sax yëkkati kàddu, waaye bi ma góor gi joxe kàddu gi rek, gannaaw bi ma nuyoo mbokk yi fi toog yépp nag, dafa ma fàttali li ma sëñ Moustapha mos wax. Cheikh Ahmed Tidiane sama rak moo amoon tudd, sama baay xam ne duma dem ngénte, mu wàcc moom si boppam fëgg sama palanteer ni ma soo paree sa awraat nga yow yéeg si kaw. Ba ma paree ma yéeg si kaw, am mu ni ma xam naa ni doo dem ngénte, mais bii il faut nga dem. Ma ni ko lu tax? Mu ne pour dëggal kilifteef. Mu ni dama nekk fu nga xam ni kii sama tànk gàtt na, sama làmmiñ gàtt na, waaye Yàlla jagleel ma ay rakk yu nga xam ni fu ma waroon taxaw te taxawoon fa, ñoom ñoo fay taxaw te mët ka. Ma bëggoon nag loolu nga xam ni sama rakk yooyu ñoo ma koy defar, tey nga dem fa fekk tudd ba jël kàddu gi dëggal kilifteef. Soo fa demee daa fekk sa pap sëñ Mbay, wala nga fekk sëñ Abdou, wala nga fekk fa Maodo. Bés boobu bi ma demee Maodo laa fa fekk. Ma ne ko ma ne papa, li ma jaaxal, sëñ Mor Ndiaye nga daan yónni, dama bañ nga yónni ma tey ma dem di jël kàddu gi ni sëñ Moustapha de mag leena, daal di doomam yi mag nanu, ñu daan yónni tekki na leen, yónni taabam Mansour. Ni ma déedéet, soo demee yow yaay wax, waaye sëñ Mor Ndiaye mooy jottali ba ñu xam ni dara changé aussi. Dëggal kilifteef googu moo tax ma tey ma ñëw tey góor gi. Pape Malick dafa ni ma ni nga ko daan defee at mu nekk, na nga def teew foofu si sa wetu ay waajur. Loolu moo ma fi indi. Maa ngi jóge takkusaanu Baye Jamil, 2 heures de temps bi ma jógee réception officielle, après si laa dem toog pendant 2 heures de temps. Sonn ma, dama jeex total. Di leen sant, di leen gërëm, di sant suñu sëriñ bi xam ni moo toog fii, di ñaan Yàlla, di sant Yàlla si fekkee woon beeg fekkewaat bi, di ñaan Yàlla ay fekkewaat yu bare bare. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko itam, Yàlla nañ ko defal. Allahumma yaa hayyu yaa man nusiba lahu al-hayaatu wa laa mansuba li ghayrihi mimma nusiba ala nafsihi. Ta'aazama subhaanaka al-asmaa wa tanazzahat an al-musammayaat. Ta'aazama zaatuka an al-misaali wa-shariiki wan-naziir was-saxaabati wal-waziir. Fa anta al-haqqu abadan was-samadu fi xayaatika al-abadiyya. Fanbasatat al-hayaatu min xayaatika. Fa anta baaqi falaka al-baqaa'u ba'da fanaa'i al-maxluuqiina. Kama laka al-baqaa'u wa li'ibaadika al-fanaa'u. Kama laka al-baqaa'u wa li'ibaadika al-fanaa'u. Kama laka al-baqaa'u wa li'ibaadika al-fanaa'u. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jataay bu nekk mën naa fa ragal jël kàddu ba mu des jataay bu Mbay Sakho toog ak bu Habib Sakho toog ak bu Dagor, ndax ñun ñëpp ñoo nekkoon si loxo sëñ Maamu Njaay. Kon su ma gaggee ñu gàggante ba yàgg naa di gat ñu may gàggante si seen kanam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sunu kilifa ji, yal na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam, guddal fanam. Dama wax barki dem rek ni suñu chance la moom, ndax expérience bi mu am si sama maam ab nekk moom pendant 40 ans, ñun ñu am chance bokk ak moom jamono, muy tette di ñu ginde, di ñu war yoon mu. Yàlla Yàlla yàggal taxawaay.
Léegi rek ne bi muy wax nit ñi doo boolewu ci waykat yi, ne waykat yi ñu ngi leen di gërëm. Fii daal du wayu tànt, way jumaa la, guddi gàmmu la. Way ya ñu xamoon nag ca cosaan yu jëkk ya moom la ñuy soxla fii. Moo tax miimiye bii fi ngeen ci jële bëgguñu woon sax bi ngeen koy way ñu ba ngeen bàyyi. Ne way yi neex na, wax ji tolloo na ak jamono ji. Way ngeen, way ngeen nag, way ngeen de tey moom way ngeen kay. Nee dana am sax jamono yoo xam ne danga daan jàmb rek jóge fa, waaye bii moom way ngeen tey moom. Seydou Bakar ne Yàlla na leen Yàlla fay. Ne baat yii ngeen di way, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom ba benn ayib bañ cee tew. Ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii ngeen di tagg, Yàlla na barkeem wàcc yéen, wax leen amin. Ne bu ngeen ko dee way na def leen ko muy seen jaamu Yàlla. Ne toujours rek mu nettal leen loolu ci Maodo ñaama ak taggam yonent Yàlla Muhammad ak am aajoom jaare ko ci yonent bi, aajo ba daal di faju. Ne moom mii toujours dina koy nettali. Kon nag kii way, kii fettesu, kii déglu it di kontaan ak kii sarxe, ñoom ñépp ñoo bokk àtte. Bu doon jëyee bu ñu jàppee waykat yi, ñoo ñépp daañ leen jàppale. Kon bu dee yiw ñuy fay waykat yi, ñoom ñépp daañu fayu ko. Leen góorgóorlu, bu kenn tuuri ndox nag, bu kenn yeesali njàpp, bu kenn jóg fii. Koo xam ni kii nag ci yéen Yàlla ko fi na yëkkati loxoom, ku fi Yàlla indiwul nag bu yëkkati sa loxo, Yàlla leen fi indi. Kon nag bu leen fi jóg, seral leen xoolu nit ñi ci way yi kay. Barakallah, may leen leen yoon.
وعبد مطالبين من بعد مر إلى فتاة زورة.
Waaw.
Waaji yonen wa mawlidu bi sharafu, waaji yonen wa mawlidu bi sharafu.